Yàlla mu ngi ni boole ci diggante kàbb ak caxaw. Ma dëkk ndànd, dëkk tamit jamay ndànd. Jëmm ji boo gisee ma dugal ci biir kàddu gi bi may kañ Sëriñ Saaliw, ma tudd jàmbaar muy maamam maam Balla Soxna Gay. Tund woowu boo gisee li tax Sëñ Tuubaa di bàyyiloo xel ñeenti sant yii, dañu ku ci amul soxna na nga ci wut wëllëre. Mag ñi bank seeni baaraam, Jaxate, Gay, Loo ak Silla. Ba muy tudd waa Ngayeen, maami jëmm jiitoo moo tax. Kon nu ngi lay jox sa wàccuwaay, li nga yor jomb la. Nu ngi ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa, Yàlla nay sa muur ci barkeb xasaayid. Sunu xol sedd na, Yàlla na la Yàlla dolli jàmm ci barkeb Sëriñ Saaliw mi nga amul lu dul moom. Ñu ngi ñaan ci barke borom jenne sa fan wi gudd, barkeb Seex Issa Diène. Jërë ngeen jëf.
Xamante ni moom mooy parcelle kër Soxna Aida mu Serigne Saliou. Fii moom suñu kër la, miin nañ ko lool. Mais tey nag dafa nekk benn jour ba spécial, muy bésu anniversaire am. Ndeysaan, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg yëpp ñëw di dundandoo ak moom bés bi. Ñu fekk fii ay werekaan, macha Allah, yëkkati fi lu am solo ngir bëggalee ko Soxna Aida, ndax lenn rek moo koy bëggal muy Serigne Saliou. Donc xol yi tooy na, mais foog ñu def ak moom benn jotaay, waxtaan ak moom ci bés bi. Yaay booy, ginnaaw bi ma la nuyoo, dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi. Voilà, ñu soog di commencer waxtaan bi.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassir, yal na Yàlla guddal fanam, yan bi yàlla na oyof. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci tarxiya murit, bàyyiwuma kenn, néeg yépp laa dugg ziyaar leen, jox leen seen wàccuwaay. Waaye nag di nuyu kilifa diine, kilifa aada, fu waay mën a nekk. Ban soxnaay daa ngi lay ziyaar la jox sa wàccuwaay. Di ñaanal waa Cambérène, yal na Yàlla def jàmm. Ñaanal Baye waa kër njabootu Baye Abdoulaye Thiaw gépp ci barki Seexul Xaddim. Waaye nag di ñaanal chrétien yi, bàyyiwuma kenn. Ñi feebar nekk ci lalu hôpital yi, yal na suñu borom fëgg seeni bopp. Ñi nekk ci prison yi, ku defa nga fa, ku defu la nga fa, yal na suñu borom teg ñëpp loxo. Di ñaanal ñi nga xam ne tey ñi ngi bëgg a sàkk dépasse mu tëleen, yal na leen ko suñu borom jox. Yal na Yàlla faj aajo yi. Di ñaanal réseau internet yi, ndax nee nañu boo génnee ci at mi nga juddu woon ba jamono ji at mi dellu si, weer woo ci lekk-lekk nga weerub jàmbur, waaye boo yegsee ci sa weer war a santaat sa boroom. Ndax ñi fi jógee defuñu Yàlla li tax mu jëlee leen fi, ñi fi des defuñu Yàlla li tax mu baleen fi. May ñaanal ñëpp. Waaye nag mu am bis boo xam ne nag dafa spécial ci man, muy tey sama date bi. Presque tey boo dee wër dafa tombeek ñoo xam ne tey lañ leen doon rendre hommage ci seen at mu dellu si ci ñi faatu. Te bis bi bi ma koy waaj, dama ne bis bi di ñëwaat dama koy jël jagleel ko sama waajur wu jigéen, ndax bis bu ñëw moom laa koy jagleel. Ndax moom mi ma indi àdduna ba ma mën a doon soxnam Aida, ba mën a tette ma, sama fenn lagajut, sama fenn daaneelu ma, mu def ko ci lu Yàlla di nga xam ne Yàlla mën na laa teg. Waaye waajur dina la jur ba pare def ci yow ay sikk yoo xam ne saa yoo xoolee sa bopp mere sa waajur. Man daluma maam waajur wu baax mu dëddu. Ñu nekk ci weeru jigéen ñi muy mars. Man damay fàtte ni man sax soxna laa, waaye damay jël soxna si ma indi woon àdduna te fekkewul tey ci bi ma matee soxna, yónniwu ma, defaluma ko, te waroon koo mën a defal, di ko ci fàttaliku, di ko ko jox. Ndax ku sa yaay dund rek matagoo soxna, sa waajuray soxna. May ñaanal ñi nga xam ñëpp seen waajur dañ fay jógee, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Maa ngi koy bokk ak ñoom. Bis bi neex na, parce que li tax neex na mooy waajuru jigéen ñëpp ñaanal nan ma. Mag woowee na ma ci réew mu ne ci àdduna, di ma ñaanal, di ko dund, di ko yëg. Ñi nga xam ne dañoo am seeni waajur ñuy ay góor, am nañu mbégte tey. Ku daawul def vidéo wala xàmmewuñ la ci fi nga nekk sax, jéem ngaa def vidéo ba soxna Aida bi mu la stoté dañuy laaj kii kan la. Te moo ne day ku ne ci réew mi nga, ku baax nga, ku ñu nawloo nga, ku yé, ku tedd nga. Kilifa diine yi, ñi bokk ci Mbàkke Mbàkke, ñi bokk ci Sisi, ñi bokk ci Laay Laay, bàyyiwuma kenn. Soxna Aida bëgg na, kër gi fees na, surprise yaa ngi jóge fu nekk. Mu doon lu ma yéem, ma war a xam damaa war a defaraat sama toogaay. Ma xool at mi ma jóge, musul nekk ne xëy na juum naa ci li ma ci juum, maa ngi koy jéggalu sama borom. Waaye ci fi ma jëm ci at yii ma ñëw, maa ngi ñaan na ma Sénégal yëpp ñaanal yan bi oyof ci man. Ndax yan bi kat maa ko tegle ba mu diis, ndax maa am mébét yu bari ci sama xol, fas ko ci ak sénégalais yi ak bitim réew.
Fu sénégalais nekk, soxna Aida xelam a ngi ci yow, te bëgg na lii muy liggéey di vaillante, bëgg naa cee egg foo xam ne ci sama réew ak fu sénégalais nekk ak beneen tarxiya, ma yegg ak ñoom foo xam ne ñëpp dañuy apprécier ni soxna Aida jërëjëf. Jërëjëf gi bari na. Yaakaar naa li fi xew yëpp ci Sénégal, lu xew ñu ne dem leen dikk soxna Aida micro. Nit mag na ma fi, jiitu ma ci àdduna, gën maa bokk ci askan wu ràññewu, waaye xëy na micro yeggul foofu ci moom. Te micro mooy loo xamante ne ni dana la yóbbu wane la, waaye mën na laa yóbbu it suul la ba kenn dootul la gisati, wala mu nëbb la ba dootoo feeñ. Waaye soxna Aida dey mi ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad fi ko micro yóbbu. Sama sanga ba day Serigne Saliou, deseelatuma la dara, man day maa la deseel, waaye yow day Mbàkke deseelatoo ma.
Borom njurul, kooku la ñu yaakaar, kooku la ñu gëm. Waaye soxna Aida, bés bi dafa spécial, ndax man li ma gën a marqué sa bés bi mooy ñi nga jur, ñi nga bokkal. Boo ñëwee fekk leen ci kër gi ñuy taxawu sa bés bi, day mel ni bokk ak ñoom dara, ndax mbëggeel bi nga xamante ni dañ koy dégager envers yow. Loolu day ñëw rek revenir rek ci li ñuy wax naan nit, buñ nee nit baax na, dañuy laaj ndax mbokk yee ñoom ñoo ko wax. Boo gisee ñu lay statut ci internet bi, ku nekk di lay envoyé vidéo, di la souhaiter joyeux anniversaire, laka la lan la lay def?
Comme li ma waxoon ne soxna Aida, xëy na suñu borom bi may juddu dafa amoon nammeel gu mu namm ci man. Ba bi ma juddoo, imaam bi ma doon tudd daf maa teg daw, ndax avion ba dañu réel. Mooy que ne Yàlla moo ma sàkk def ma may benn werangaan boo xamante ne ni dafa yéeme, dafa yéeme ci boo ko dee xool, mais yéemewul ci ki yor noppi garmi, yor bëti garmi, yor xalaatu garmi, te xam ne lu baax suñu borom mën na koo jaarale fu ne. Ni mu defee mala yi, def leen ay wuute, def ñi laadum, def terabeer, def bali bali, noonu la defee ci ay mbindeefam ay façon yoo xam ne bu ñu ñëwee ci àdduna, yow mi ko jur da nga koy jur ba pare am mbégte moo xam ne suñu borom moo la koy jagleel ci moom. Nga dëkkandoog nit mu bëgg la ba gënal la, ba gënal la waajur wi nga xam ne moo la sàkk sax, kooku moo lay gën a bëgg. Man Sénégal dañ ma bëgg parce que mbëggeel mënut a weesu. Soxna Aida, boo koy woo téléphone, li ngay njëkk a def mooy da ngay rëy. Te xam nga mer dafa doon loo xam ne feebaru jàngoroy Kajoor gënu koo weesu. Bu ñu nee ndoxum siti, ndoxum siti la tudd, mais jàngoroy Kajoor mooy métit bi nekk ci sa biir nga di ko dund, muy tàng di chauffé, ak boo naanee ndox ak bu sa xol neexee li ngay dund. Soxna Aida, képp ku koy seetaan sur internet, après di nga ko gis ci commentaire yi, ñoom laay bàyyi ñu commentaire ko. Soxna Aida ñëpp a ko bëgg. Do soo ma meree sax ci benn erreur, yow boo may seetaan damay xam ne da nga bëgg. Yenn saa yi sax ma def nga bëgg ma mere, parce que mere ñett la: ki lay mere pour nga am jom, ak ki la mere pour nga pine xuus jàll, ak ki la daan gunge bëgg laa ba max te xamul nu mu lay ba maxee. Moo tax ñetti mere dafa am. Man nag kenn merewu ma, sama askan wi ma bokkal ñëpp a ma bëgg. Dañ maa bëgg, dañ maa yërëm, parce que yërmande gi mooy damaa teel a ñàkk waajur wu jigéen, teel a ñàkk waajur wu góor, teg ci may caat. Sama yaay bari lewut.
Sa doom faama de nee na ma day jéem ci yow rek, mais amul dara lum la mën a fayee, ndax defal nga ko lu ne ci àddina, namul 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 daray waajur daal, macha allah.
Waaw, man sama yaay daf ma bëggoon. Doom ju ma am dama lay bëgg. Man nag aw ma faama rek ci doom. Képp koo xam ne jigéen nga rek maay sa yaay, waaye képp koo xam tamit góor nga rek maay sa yaay, waaye képp koo xam tamit féete nga ma mag rek maay sa jigéen, parce que ambition boobu laa am. Man sama mooy dama bëggoon sama yaay toog fekk te amaana fekkewul, loolu rek laa am ci lu may touché.
Émission bi xam naa day far yàqu rek.
Ki may bëgg a way mooy boroom xel kom jaaga, doom day nu roog baayam ay Sëriñ Saaliwo, moo nu roog baayam Saaliwooy, yaa nu tere yalwaani yalwaane maam Saaliwoo. Boo bëggee Sëriñ Saaliw da ngay nangoo muñ doy loo Yàlla. Xam naa ne fii li fi ne amul faneen. Saaliwoo doxalal ak moom.
Waay waay waay, li neex na waay. Yow dinaa la teral de. Ndeysaan, am na solo. Donc gis ngeen li nga xamante ni moom la soxna Aida yëkkati ba tuuri xéwal. Yaay moom kenn mënu ko fay.
Suñu yaay yi dafa sori suñu xol yi ba booy wax sax si sa yaay damay nekk feneen quoi. Donc ñuy ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni seen yaay dañ fiy jugee, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu fi seen yaay nekk, Yàlla nañu fekk njariñ yëpp incha Allah, gunge ñu ba ci kanam. Soxna Aida, boo ko déggee muy wax rek xam ni kii nit ki xol bi dafa set, xol bi dafa sell. Ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat rek, Yàlla yokk ay xéewalam, ay teraangam. Waaye comme toujours rek li ma lay wax ci anniversaire bi, vidéo yaa ngi jóge fu ne, waaye kenn koo xamante ni dafay spécial si yow aussi tamit taxawu na ci bés bi, woote na, def na vidéo, muy sa doom Wally Ballago Seck. Loolu aussi lan nga ciy wax?
Waaw, Wally moom presque vidéo am sax du dugaluma ko statut, parce que daw na yaram, daw yaram goo xam ne dafa yéeme. Man dama bëgg Serigne Saliou te daf ko marqué ba mënul way ba mu jeex te wayul Serigne Saliou. Bokk na léegi ci marketing bi nga xam ne ràññee la, xam nga nit junj dafay doy borom xel.
Dëgg la.
Di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Dootuma ko ñaanal, dama koy bàyyi ak Yàlla ak ñu mel ni moom dafa bari. Tey am na ñoo xam ne nekkuñu ci wàll wi mu nekkee, mais tey jooyuma taaw bu góor, parce que tamit yaa ngi wax ak koo xam ne tey anniversaire la quoi, damay def sama anniversaire. Xam nga façon bi nga gis ci man mosoo koo gis.
Dëgg la.
Mais àdduna ñi ngi seetaan koo xam ne ñi ngi seetaan ku dëgër, ñi ngi seetaan koo xam ne buy wax da ngay xam ne gaynde mooy wax.
Dëgg la.
Te ñu ngi wax ak koo xam ne ci Sénégalais yi ñoo may wéttali quoi boo dee seet.
Ana suni yaay, ay na suni bayo, ay na suni jaay, ñoom ñëpp wey naa. Ay nañu baax ñaay, ay nañu bon ñaa, ay nañu njëkk ñaa, ñoom ñëpp wey naa. Bis bun demee saam, Yàlla nan fa gis daame, waaw, te gis sëriñ ndaam, ñoom ñëpp wey naa. Sëriñ Saaliw, boo ko bëggee dangay nangoo muñ te doy loo Yàlla. Xam naa ne fii li fi ne, waaw, amul faneen.
Amath, dañuy dagg, dañuy yemale fii entretien bi. Vraiment mënatuñ ko continuer ndax xol yi tooy na te mooy loolu. Ñu ngi koy jégalu rek mbokk internet yi. Donc lu nekk ci xol rek day feeñ ci li nga xamante ni moom mooy kanam. Soxna Aida, mënatuma continuer ak moom entretien bi par respect rek. Donc dañ koy dagg fii ba beneen yoon ñu ñëw defaat ak moom jotaay. De toute façon surprise yi des na lu bare bare bari. Tey ngay xam ni baax rek moo am solo, tey ngay xam ni baax rek moo am solo, te lépp dinañ ko ànd ak mbokk internet Univers Info TV. Donc on coupe Amath l'émission ba après incha Allah le reste ñu daal di koy yeggale. Jërë ngeen jëf.
Tadat ni daal yow ma bi tadat.